Salaamaaleykum sunu mbokki xarit yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci Dental TV, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Ay ci ñëwaat nañ fii ci Gaynde, fekk si fi ki nga xamante ne macha Allah mooy Gora Mbaye et la Tas Mbatas Group. Ma fekk fi ay xale yoo xamante ne comme tàngal bant Gora, macha Allah, xale yu set wecc ñëw fii ci soirée bi. Ma laaj leen lan moo nekkoon seen yëg-yëg ak après confinement bi. Ah ay ja, soxna si, tur bi?
Fama.
Fama, xanaa da nga ragal écran bi? Wax la mën nga jàkkaarloo ma yow lan la nii tamit.
Ragaluma écran bi sax de.
Ay ci seen relation yi nag Gora Mbaye et la Tas Mbatas Group.
Ah, wax dëgg Yàlla, tey de Gora moo woote. Bëgg nañ tamit tey wàcc fi ba mu neex. Man Famista maa ngi ci biir ak sama mafia.
Daa mel ni dama dégg ne dafa mën ambiance, dafa lalu un an di tëgg lu bees tàq.
Lu mu tëggul baaxul, lu mu sàjjul baaxul, xale baa ngi noonu.
Kon daal pare ngeen yéen ak mafia bi jàpp ci combat bi.
Dëgg du naax.
Ay salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, le retour de Gaynde la ñuy wax ak waa Dental TV. Man Momo Ndiaye moo ambiance, ma ànd ak Gora sama waga bi, macha Allah. Ñu ñëwaat fekk si fi Gora Mbaye, l'artiste bi nga xamante ne macha Allah, xale bi Yaraax bi la, xale Hann Maristes baa ngi nii, xale Bel-Air baa ngi nii. Saa yu wootee ñëpp ñëw, taasu moo ci mën, macha Allah. Kooku mooy borom groupe Tas Mbatas. Tey mu ñëw fii nii ci Gaynde, le retour de Gora après le confinement, macha Allah. Tey ñu dugg fas yéene ambiance. Waa Dental TV, nee naa leen toog leen ngeen xaar, dinañ fi toj. Gora Mbaye li mu enregistré, parrain bi mu ko tuddee, macha Allah, ku mën bés la, macha Allah. Lay Maxtaar bu jógee ñëpp jóg, waa Cambérène, Ngor, Yoff, Almadi, ñëpp dañuy daal di jóg sama waa ji. Kon léegi-léegi ñu dugg ci Gaynde, incha Allahu rabbi, def lu saf-saf waaye. Ayca sama gars yi, waaw, borom bés baa ngi nii, Gora Mbaye lañ koy wax, el Tas Mbatas Group, ndaanaan international baa ngi nii, xaleb Maris bi, xaleb Hann Bel-Air bi. Saa yu jógee Yaraax jóg, ñëpp yëngu, banlieue bi dagg xëpp. Xam nga après confinement bi, sama gars yi, ayca Gora Mbaye ngi nii, le retour de Gora Mbaye. Ayca Gora, salaamaaleykum.
Waaw moom, maaleykum salaam. Maa ngi lay ziar, mon ami, mon frère, di kontaan seen teew tey fii ci Gaynde, di ko rafetlu lool, di bég ci yéen.
Ayca Gora, dañu toog presque un an ferme, gars yi nekk ci Covid bi ak ñoom seen. Nga ñëw def sa retour ci Gaynde. Ay ci retour bi lan la?
Waaw, retour bi waxtaan la, nam fan si soppe yi. Xam nga tamit danoo war a def, xam nga booy def nag ba ñu tënk la, yeew la, ñu firi la, tekki la. Ah nag boo wootee nag war naa yëngu, gars yi war nañ laa wuy si fii toj. Li fiy xew daal mooy xam naa ni dina yëngu, dina bëri doole.
Mais je pense que waa Tas Mbatas Group am na lu ñu tënk loo xamante ne un an bi yëpp ñu ngi ko toog di ko liggéey.
Waaw, liggéey nañ lu doy waar. Waaw, tey moom gars yi dinañ gis yeneen facette. Waaw, dinañ gis yeneen ambiance. Waaw, namm nañ gars yi te xam naa ni nag dama namm ambiance. Waaye xam naa ni dinaa leen gaañ de.
Est-ce que mën na fii Gaynde fii ñëw wotal bi Gaynde bi mooy loolu.
Xam nga gaynde nag tur bi la wuyoo. Gaynde nag moom ku dul gaynde doo fi ñëw. Waaw, te ku dul gaynde it doo fi see. Waaw, gaynde njaay mel noonu, ndax fi la ñëpp bëgg, fi la ñëpp di wër. Man nag fi laa bokk. Waaw, fi laa yàgg fi see nag. Waaw, sama gox la.
Ñu gis ne aussi tamit am nga parrain bu mat parrain, macha Allah, koo xamante ne saa yu jógee ak lu laayam bi yëpp dagg ñëw. Ayca.
Serif Assane Laay Laay Maxtaar, kooku moom sama xarit la, suma frère la, suma doomu nday la. Danoo yàgg man ak moom. 2015 laa ko woyoon. 2015 ak léegi def na 6 ans. 2021 ma rendaat ko hommage, ne ko dama lay sargal. Mu bég ci lool, kontaan ci loolu. Démb ci guddi la ma woo, ma ñëw, mu ni ma: "Góor a, bis bi rek a ma ñor." Waaw, yëkkati sec bu mag, waaw, def ci 100 000, ne ma: "Demal nga waajal, bu ma ñëwaatee gaañ la." Kenn du Serif, sama xarit boobu, danoo yàgg, muy nit ku baax. Waaye maa ngi koy bégee, di ko gërëm, di kontaan ci moom, Lay Maxtaar.
Aussi tamit ñu gis sa parcours, nga liggéey ak ay ndaanaan yu am solo, macha Allah, yoo xamante ne ku nekk Sénégal xam nañ leen. Yan surprise la ñuy xaar ak kan kan ak kan moo war a ñëw ci seen ci soirée bi?
Waa, gaa yaa ngi fi, gaa yaa ngi fi. Ku ci mel ni tey Njoogu Mbay mi def na bagage yi dugg. Def nañ benn affaire boo xam ci màggal gi, Morsa Bamba Touba. Démb ñëw na répétition, ñu liggéey loolu, dina fi ñëw. Mu yàgg ak man nag, di sama rakk, jaar ci man tamit vraiment, dal tal teey vraiment, ak ñeneen ak ñeneen. Ku ci mel ni tamit Ibro Naajo dina fi ñëw, sama rakk la. Waaw, moom it dafa xew, rakki moomu mbaay gi. Def na ci man tamit 2 at. Waaw, di ma tarbiyu, doon suma rak, bëgg ma, nekk suma ginnaaw ba tey Yàlla defal ko lim ko defal. Waaw, loolu la daal. Gaa yaa ngi fii, di ngeen gis tamit yeneen surprise, ay ñoom Duudu seen petit gàlle, Saliou seen petit gàlle. Booy tamit dañoo ñëw tey pour def ak man benn affaire, dinañ def daal.
Ñu gis ne Gora dafay may chance tout le temps jeune talent yi, loolu lan la quoi?
Waaw, loolu mooy yoon. Xam nga liñ naan àdduna moom, ku ne da ngaa nekk sa rukk di liggéey. Xam man Gora, Yàlla dafa def tey mën naa ni nekkaguma international. Gora laa bu nekk ci rukkom di joob, waaye tey képp kuy xale rek doon bëgg woy, bëgg taataan, yaa ngi ñëw ci man di tarbiyu ba pare nag di ko teg ci yoon. Ba tax na boo jugee ci Gora, boo génnee foo defee ñu déglu la. Loolu nag lu ma Yàlla defal la.
Waaw, amaana nag Yàlla moo am lu mu ndam, waaye nag maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi ci sama rukku. Waaw, di liggéey, yàkkamtiwu ma nag dal, waaye ku ma fekk fi may def, waaw, boo ñëwee tamit di nga ci gis sa bopp. Waaw, looloo fi ne.
Ay ci mot de la fin bi, Zone TV ak Dental TV fekk si la fii tamit, looy wax ak rendez-vous soirée bi?
Kontaan ci yéen, Zone TV, Dental TV, lii dafa rafet, lii dafa nice. Yéen tamit ngeen di def lu am solo, xeebu leen kenn. Waaw, ku ne mën na leen a yëkkati, ngeen di jàppale jeune talent yi fu gars yi nekk ci banlieue bi fu ne, yéen a ngi leen di loqati, di leen génne, di leen wone. Loolu tamit yombul. Ñu leen ciy sant, di leen remercier. Yàlla def ko mu doon tey télé boo xamante ni àdduna ñëpp koy suivre, dem ba fu ne, partout dans le monde. Maa ngi leen koy ñaanal, di kontaan ci yow moomoo, yow it di kontaan ci waa Zone TV, mais góor a suma rakk Dental TV. Waaw, bandi bu mag bi, maa ngi leen di sama toomaa la nag, faa mu doon gaynde, mais dafa bëri ay empêchement. Waaw, mu ngi noonu naam, waaw.
Tamit ay ca Gora, waa comme ni ma la ko waxee ba tey, ñu ngi ci gaynde. Waa mais frère, yow tey ni nga ñëwee tàng na de.
Ah, lépp góor a rek moo ko waral, parce que daa gaaw ñu gaaw, bu yéexoon tamit yëguñu, duñ ko ñëwal. Daa nekk nit koo xam ne am na jàmm, am salaam, parce que si fan sa club lañ bokk, si fan sa club am lañ bokk. Ku jigéen gi ngay gis mu taxaw fi mooy suñu président. Moo tax bu ñu yeewee heure bu mu ñu fëggara dañ koy wuyu si, waaw.
Mais après confinement bi grand, ñu toog un an, xam nga dëkk bi dara yëngu, tey le retour de Gora Mbaye ak fans yi tey lan la?
Ah, xanaa kontaan rek ni ku lii bi jeexee nii, instant bi kontaan nañ si trop, parce que yàkkamte woon nañ sañu artiste génn wane boppam.
Mais pare ngeen pour ambiance quoi tey?
Pare nañ.
Ak gaynde fii, gaynde fi dugg de.
Non, tey dara du sedd.
Ba tey Gora, ñu ngi gaynde ah, fekk ci nga xam ne mooy présidente fans club bi nga xam ne mooy Gora Mbaye. Ay ko sister, noo ñëwee tey ak waa fans club bi tey? Yaa ngi ci Zone TV ak Dental TV quoi.
Waa, di leen nuyu, di am contentement ci teew bi ngeen teew fii ak fans club bi, ñëpp ñëw nañ, macha Allah, pour Gora Mbaye, sunu artiste, sunu frère, sunu lépp, ànd ak moom ci bisam bu rëy bi, macha Allah. Dañu nekkoon ci confinement, génn nañ ci confinement, bëgg a def soirée bu neex, incha Allah.
Kon daal tey après un an yi ñu toog yëpp, tey pare ngeen pour ambiance yëngal Yaraax.
Yaa, pare nañ pour lépp, def soirée bu neex, waaw.
Soirée bu am jom comme ni nga xale di waxee.
Waaw, bu am jom.
Sama yaay ji, sama yaay ju baax di ñëw dugal bismillah ko ju ma way sama yaay, sama yaay ju baax lay delloo jukkal. Yey, bismillah ma jug ma way sama yaay ji, sama yaay ju baax lay delloo jukkal. Yaa sukk jur ma, yaa sukk boot ma, yaa ma nampal, am ngeen ma noor fajar la daan yeewu dugg ci biir waañ bi. Yey, sama yaay ju baax lay delloo jukkal xalaam. Yaa jama samb dem na. Wala yey, dégg naa Aminata liggéey day añi doom. Ey, yey, dégg naa Aminata liggéey day añi doom, waaye ñun ñi fàttewuñu benn yoon ñu ngi añ sax añaale lu nu neex. Ey, ajana laa di ñaanal yaay.
Ayca waagaan sama gars yi, waaga ba tey ñu ngi fii ci gaynde. Ayca ñu fi nekk ak Bàcci ci ambiance su Gora Mbaye bi. Ayca Bàcci, ñu ngi lay bëggee di la ziar.
Waaye maa lay delloo ziar, di la bëggee nag. Xam ne tey nag sama copain moo aye, sama grand. Du ma ne wax sama copain, sama papa moo aye, Gora Mbaye. Gora Mbaye dafa bëgg te Yàlla tax. Dégg ma, Gora Mbaye lu nekk la may defaral. Te Gora Mbaye day dem bëri ko si mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Jàmm rek laa koy ñaanal ak wér-gu-yaram ak gudd fan. Dégg nga ma, corona bi nag metti woon na lool si ñun, mais ñu gëm lu ñu gëm rek. Dégg nga ma, di liggéey. Dégg nga ma, mais sant Yàlla rek. Gora moom maa ko bëgg rek te Yàlla tax.
Dañ koy bañ sax ba naan gars yi lan la ñuy wax gardien wu Gora Mbaye, nekkatul gardien wu Gora Mbaye, doomu Gora Mbaye la. Ma ne Aliou ko doomu Gora Mbaye.
Mais namoon nga Gora Mbaye depuis corona bi ba mu amee ba léegi, retour bi loo yëg?
Waaye yàgg na. Barke Rasulullah, depuis corona ba tey yënguwuñ benn. Moo tax sànq ba tey yaa may gis maa ngi yëngu gis Gora Mbaye rek amul lii si moom. Bilaay walaay.
Aji sama gars yi, ba tey ñu ngi ci ambiance bu Gora Mbaye. Aji li ngay dégg ci ginnaaw loolu moom la gaynam, xaritam, doomu ndeyam Socé. Aji Socé, nooy nuyee waa Dental TV baay?
Waaw, waa DTV maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di kontaan ci liggéey bu rafet bi ñu def. Waaw, ñu ne fi def lu baax nag ci dëkk bi, di kontaan, di nuyu ñëpp nag, di bëggee ñëpp.
Di bëggee noo ñëwee ba ci bés bi ak retouru confinement bi ak Gora Mbaye international bi, xale bi Yaraax beeg.
Waaw, Gora maag moom ñoo bokk Yaraax. Lu ci man lépp moo ko def ci man, ndax maag moom ñoo doon joué, may ne ci ginnaawam di ko aaw ba Yàlla def ma jël sama yoonu bopp di liggéey. Mu ngi rafet ba léegi, dara ñaawul. Lu ma def daf may woo, di ma conseil, di ma xelal, di ma yokk fit quoi. Moo waral tey ma bàyyi lépp teewal ko tey. Waaw, ndax sama mag la, sama xarit la.
Ak depuis confinement bi ñu gis ne yéen a ngi lalu di liggéey, lan ngeen indil fans yi?
Waaw, fans yi léegi rek dañuy miraay fii léegi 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 dañuy miraay. Waaw, ndax ku ne xam ne Gora day def affaire yi nice te dafa xew. Waaw, kon tey bu ñëwee fii foofu ñu yëngal mu yëngu, ndax Gora daa baax, daa ñàkk ñaan, te télé bi dafa xew di toj dëkk bi.
Dafa leer. Kon daal ñu ngi xaar fi mu toll nii Socé mu ñëw yëngal fii gaynde.
Léegi lay léegi léegi dañuy yëngal, nañ préparé.
Ay ba tey gars ci ambiance bi wala ñu ngi gaynde ci soirée Gora Mbaye bi. Aja ñëw, maa lay seet.
Waaw, maa ngi lay dolli ci bu baax a baax. Nuyu Sénégal, kontaan ci ñoom bu baax a baax daal.
Ay sa diggante Gora Mbaye lan la?
Gora sama xarit la.
Aja ñu ne da nga fas yéene ambiance bu neex après confinement bi, le retour de Ndiogou Mbaye ak Gora Mbaye tey fii ci Gaynde. Aja dafa war a neex.
Waaw, day neex. Tey damay dugal bagage ba mu neex.
Tey daal ñu nar a ambiance.
Maa la ko lii.
Ay Ndiogou Mbaye lan lay
Nuyu waagaan sama xarit, sama doom.
Gis ngeen jëmm ji taxaw. Amadou, Amadou. Gis ngeen xale bi, daf maa bëgg lool. Ñaari fan yu ne ñoo ko mu ngi sama kër. Day dawal oto ne ma góor a foo ne. Waaye ànd naa ak man 3 at xale bi. Nekk sama ginnaaw di ma dooleel. Ba tey mu ngi tëgg fu ne. Yow may.
Yow sama mag nga bàyyi ci ginnaaw. Yow suma mag nga, suma xarit nga. Loolu waral tey ma dagg samay nelaw te danga may daaneel. Barki Cheikh. Coow li, coow li, coow li, coow li. Dégg nga? Gora Mbaye. Gora, yow Gora, Gora. Gora Mbaye, ku jaar ci garab gi xam la fi meññ, yaa fa jaar ba ca.
Li fi jiitu daan way yàquñu ko benn yoon, moom laay jooy di ko jooy Papa Coon dem na, suñu baay ba dem na, Dudu Faal Dudu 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 Sadio Mamay Dudu Dudu Papa Dudu Faal lo dudu. Laay Seydina Laay Alassane Sëriñ Asan Laay Alassane Laay. Dudu Faale Ndey Yaasin Sëriñ Modou Thioune Dudu Papa Dudu Faal Sidi Momoy li may woy yaa ko yelloo yaa xuus te jàllewu la sopp Sëriñ Babacar Sy Malick ana Tijaani ku ci bëgg Sëriñ Babacar falaaleel sànnikul mbaa nga bëgg Sëriñ Tuuba loxo ci kawaay muri ma ca Ndar muri ma ca Waalo may ñibbi dem. Maam Abdou Aziz Dabakh su Musaa di ñaan Maam Aziz Dabakh ay sama Dudu Faal Ana Dudu Faal ay sama baay maa ngi nii waaw waaw waxal Dudu Faal suma ma jaar waaw waaw.
Jóobu kontaan naa.
Amadou Fall Seer Njaay dem na bay ga jàngay ko dégg bàyyi na nga fal ma fa may sa ndaw bi ci tool wuy ñëw ko bay yaa bëgg Sëriñ Bamba yow góor baay akamari benn baal maa jigéen biram saba sa feex sa ko ko jëreel Alaaji Dudu Faal dame ma saba ta toog dame daw dem ma dame ma xure jaag dame gàddal biraan dame ma joor ay Dudu Faal yaay borom gaynde sama baay bi ma ne bëgg naa la du ma la mu lambeey dama lay bëgg bër Dudu Faal su yoolee ñaaru naa ko daan jël lebu doy mali maram doy Alaaji dara gisu nuyu naa la wooy ñaago gay ma ko baal yow gora baay woo naa la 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 yow gora baay woo naa la.
Ay wante fulla fayda boroomam li ma lay ñaanal mooy gudd fan ak wér yow góor baay. Xam nga li tax ma naw la mooy yow góor danga civilisé bëgg sa bopp lool kenn du la yab yow góor yee yow góor.
Yow isa jeeye fanti penda damel ma sama yaay faal
Sukaabe Ngoone Jeey, Sukaabe Ngoone Jeey, Sukaabe Ngoone Jeey. Ñoo nag fu ñu mën a dal ca law la ku sopp Cheikh Ibra Fall dafa ñu magal ñu magal ñu magal ñu magal ñu magal ñu magal laay laay di laay Fall di sunu maam Cheikh Fall doo seen morom wane nga ko jëfe nga ko.
Baye Sall, dama bëgg nga woy ci lii, boo noppee nga jox sa waay mu wéyal.
Dama la bëgg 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 lool sax lu tax sa yar sa dal sa teey aar bi ni muy yaatoo am nga ci wàll. Xam nga lu tax bëgg xaalis du tax nga jaay sa aar, bëgg xaalis du tax nga jaay sa aar. Saliou da ngay gëmal lu la wax Yàlla def na ngay bëgg xoolal juddoo ci Dakar, yoroo ci Dakar, màgg ci Dakar, gaal gaal te du la la foro foro ndox solo su bu la ci géej foro yaa Yàlla ko jàngal amuloo lu bon. Saliou sa baay la ko jàngal. Saliou sa turandoo Serigne Saliou nee na
Lu wax ko?
Yàlla xatalul, àdduna xatul, kër xatul, néeg xatul, ku xat yaa xat. Man Serigne Saliou du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Serigne Saliou nee na ku ñuy defar loo ngay def lu yàqu ko sànni, bu yàggee doo am loo defar. May sama du wayal.
Ni ko def lu baayam góora ay waay amul saari wooy.
Waaw, mu nooy.
Su ma yëg dafay gën a neexoo.
Saliou waaye ma ñëw Bala fekk jógee Gambie dimanche ndax soirée bi kon woyal.
Ay waay Dudu Faal, ana Dudu Faal sama baay ji lay bëgg a way man. Dudu Faal yaay borom gaynde yee ma de bëgg naa la. Dafa waay liggéey man liggéey naa di fay
Yee dem fële ñëw liggéey ñaaga yoo yee woo dem fële maayaw. Merci beaucoup Gora. Tàccu leen ma ko, tàccu leen ma ko, tàccu leen ma ko, sama rakk ji moom Bala Samba Kaay.
Mais Non, noonu la.
def nga de, mais def nga de.
Dama tëroon ci nelaw. Ma ne mu tañ nag foo ma xool Gora Mbaye ne sama nit, sama xarit la. Moo tax tey ma teew fële te bu soo ba taw bi mokk tey laa fi wàcce.
Waaw, loo indi tey quoi gaynde tey, loo leen indi tey?
Te li bee tàkk.
Ah, ambiance.
Non, tey laa fi wàcce ba mu
Après corona bi tey loo indi Ouzin?
Tey daal tey doo du yomb, macha Allah.
Mais sa doom nag ba Pawlish la moo tax àndaale woo ko?
Ii na saraxe ay nelaw.
Ah, classico la de.
Wuy ma na saraxe nelaw.
Ah, ay nelaw.
Topp leen ma.
Wala rond point.
Kontaan naa si yéen.
Ayca.
Kontaan naa si yéen.
Dental TV la.
Ok, merci beaucoup. Ok.
Jaajëf Ouzin.
Macha Allah, laf cat.
Ok, Dental TV, oh, je crois que Dental TV la nag, mais c'est la même chose ak Lago TV. Am fierté ak contentement, voilà, di leen gis di seet yéen liggéey bi li ngeen def dafa am solo, mooy propulser des images, créer une visibilité pour un artiste. Loolu dafa rëy, moo tax du ñu def di leen ci gërëm, di leen jaajëfal. Liggéey bu am solo ngeen di def. Ah, en tout cas kontaan nañ ci lépp ngeen ñëw Gaynde. Man nag maa ngi leen di jaajëfal, di encourager Gora Mbaye, voilà.
Ñu gis ne Gaynde New Look di lundi au dimanche am na programme, loolu naka la demee ci après confinement bi?
Loolu dégg moom baax, bruit moo tax.
Gaynde New Look, Gaynde bu bees sax la ñu gis après le confinement.
Waaw.
Di lundi au dimanche, programme bi lan ak lan la?
Ah ok, non, le programme, on saute le lundi, on saute le mardi et le jeudi. Mais mercredi, vendredi, samedi et dimanche, alors là, on déroule le tapis. Parce que mercredi, c'est open. C'est une soirée en live de 0h jusqu'à 4h du mat. Après 4h du mat, c'est la discothèque internationale mixée par moi-même, DJ Rock et DJ Fa jusqu'au petit matin. Et cela va ainsi pour le vendredi, pour le samedi et pour le dimanche. Ay programme yu am solo la, rawatina week-end bi. Déjà chaque vendredi, vous avez Keba Seck. Les samedis, c'est open. Et les dimanches, Keba Seck revient. Loolu moom c'est officiel. Muy vendredi ak dimanche. Tous ces vendredis et tous ces dimanches, c'est Keba Seck de 0h jusqu'à 4h30, 5h.
Et à partir de ces heures-là, maintenant c'est la discothèque qui s'installe jusqu'au petit matin. Maintenant, mercredi ak samedi yi, c'est open, mën nga ko jox ku ne, mais les soirées commencent de 0 heure jusqu'au petit matin.
Ñu gis ne léegi Gaynde dafay déroulé tapis rouge ay ndaanaan yu am solo, ku mel ni Gorgui Ndiaye, Kéba Seck, Ousmane Seck, ba ci Gora Mbaye mi tey. Seen liggéey ak waa artiste lan la?
Non, Gaynde Club, c'est une plateforme culturelle pour la visibilité. C'est une plateforme culturelle pour la visibilité de tous les artistes du Sénégal. Boo gisee ñu def ko, mën naa ni Gaynde dundalul borom kër gi, daf ñuy jàppale sax laay mën a wax. Bu dund di am, ñun ñoo ciy dund, mais borom kër gi moom passion, voilà, pour wane artistes yi, jàppale ñi nga xamante ni dañuy bëgg liggéey bi. Mais boo dee xool, c'est pour promouvoir la culture sénégalaise, pour promouvoir les jeunes talents, mais aussi pour aider les grosses pointures de la musique sénégalaise ñu am benn endroit pour exprimer wu. Loolu moo waral tey Gaynde taxaw. Mais la plupart Gaynde à la base, c'est à la fois discothèque, c'est à la fois également des soirées de live. Donc loolu dañ koy gërëmee Doudou Fall, Doudou Social Fall, un PDG, un boss parmi les meilleurs boss. Mu nekk koo xam ni il mérite toute une distinction. D'ailleurs, il y a même pas une semaine, la police nationale lui a décerné un prix de médaille d'honneur par tout simplement sa complicité avec le peuple et le gouvernement. Parce que moom, boo dee xool, intermédiaire la moom Doudou Fall, entre le peuple et l'État, entre le peuple et la police, donc entre le peuple et les autorités du pays. Tout le temps dafay taxaw ci digg bi. Donc tout le temps aussi day taxaw ci digg peuple bi ak artistes yi. Donc il mérite toute une distinction, muy Doudou Fall, ñu koy gërëm bu baax.
Maa ngi woon Serigne Ousseynou Laye, Serigne Assane Laye, Serigne ak a civilisé, Serigne ak a civilisé, bu leen ko jax ñu ko biir Serigne Assane Laye, yàlla da koo teral. Bu leen ko jax ñu ko biir Serigne Assane Laye, yàlla da koo teral. Borom ma dem tey laa lay woyal li lépp yow ay bismillah tey ma baax gaynde gaa ngi moo lay social gaa yi daa moom la doon géej ndax ma neex lool seen day teena sam sam Ba mu nooy gaay Serif, Yàlla dafa def man ak moom duñ géwël ak géer, sama xarit la. Tey su ma ñëwee si kër yow xam nga Serif boo nelaw sax daf koy yee. Xam nga lu tax fi ma teg wallaay xam naa ko, ndax lii bi ma koy def Serif dafa kontaan, dama ko doon tey rek laay xalaat wallaay. Ndax xam nga lu tax jëkkër day xaritoo jabar. Serif dafa bëgg ndey, mu ne ma waaye góor a ndey asu am na bés ndey Serif dama ko bëgg ak Serif Bamba. Ndey man nag Serif xam na ni Seexul Xadim xam na ni moom man bu tudd ngeen laa koy xool, dama koo nangul li ko Yàlla defal, ndax daf may dimbal may gis ku ma tàccu borom karama Yàlla la Yàlla tàcc. Lii nag boo demee joxal ma ko Serif seen at nag damay sargal Serif, ñaan naa Yàlla di ko sargal ba garaat di jëkkëre door DJ war ngaa wax ci Serif borom karama.
Asalaamaaleykum. Yaa ngi may defal lu mu amul habitude sax, parce que d'habitude su ma ñëwee gaynde programme bi laay wax, mais Serigne Assane borom Karama dafa fekk ni Serigne Assane borom Karama mu bokk ci bànqaasu.